Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, like vidéo bi, di leen aimé vidéo yi, ndax loolu dina si am solo. Ñu dikkaat tey nag si vidéo bu ama am solo, révélation yu ama am solo jëm si nag nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daat na koy wax que ne nag Assemblée nationale, xam ngeen ne jot nañu daal di koy tas, te bu ñu ko tasee nag am na lu nar a xew loo xam ne nag Sénégal yu baree bari wala ñenn si patriotes yi ñoo ngi ko bëgg que ne nag kii di Macky Sall ak lu mën di xew, li fi xewoon yépp dañ ko war a leeral, te loolu nag na si bokk mooy tas Assemblée nationale ngir mën a tegaat mbiri si yoon. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki démb gis ngeen xibaar bi nga xam ne nag daat nay rot que ne nag ma ngay laaj waa Conseil constitutionnel date bi nga xam ne nag mooy date bi gën a baax ngir ñu mën a tas Assemblée nationale. Du ñàkk lool dinañ si ñëwaat si yeneen i xibaar, ñu dégtal leen vidéo bi ngeen teewlu ko.
Imam, non, imam, baal ñu rek, baal ñu, may ñu tuuti rek, may ñu tuuti ak ñoom rek. Waaw, àdduna jaru ko, nguur jaru ko, mais ñoom jaraloon na leen ko ba ñu toroxal ay doomu jàmbur, rey ay doomu jàmbur. Lu ci toll imam Alioune Badara Ndao nga ne moom mu génn taxaw ne mu nekk ci prison bi ñu doon laser, moom mu génn taxaw ne bi nekkee ci prison bi ñu doon chauffer chambre rek, jiñ ko ay xeetu terrorisme yooyu ba faagal ko, mu jëlee ci ay séquelles, ñàkk bakkanam. Waxatuñu loolu. Hissène Habré 93 la fi nekk, xaw ma 92. Abdou Diouf attewu ko, Abdoulaye Wade attewu ko. Pourtant tubaab bi waxoon na leen ñu atte ko, ñoom ñoo bañ. Macky Sall ñëw nga atte ko, séquelles yi jàpp ko ak traumatisme ba mu ñàkk bakkanam. Cheikh Béthio Thioune noonu nga jàpp ko, yóbbu ko ci kaso bi, kaso bu Thiès, ay weer génn ko. Cheikh Béthio Thioune, je me rappelle bis ba nga ko waree ba nga ne suba nga koy atte, tey ci guddi gi la ñàkk bakkanam ci hôpital bu France Bordeaux. Nga ne yow kenn du la topp, ñoom la topp de. Ñu commandité les meurtres là, sunu militaires yooyu, imam, oustaz, sunu militaires yooyu réer, réeru ñu noonu da coobare réer de. Gars yi dana leen seqal pexe de, faa ñu si lijjanti loolu. Imam, buñ ko lijjanti ëllëg da ngeen fi nekkaat di waaraat nit ñi naan nañ atte, nañ def jàmm yooyu noonu. Ñu ko lijjanti une bonne fois pour toutes, ñu ko lijjanti une bonne fois pour toutes, nga xam ne yii dootu fi amati. Xoolal ñoom kii, ñoom Dadis Camara, Dadis introduire na appel. Kii, comment dirais-je, Toumba Diakité, Toumba di Toumba 10 ans lañ ko tëj, mais 2016 lañ ko jàpp, te 2016 lañ ko jàpp extradé. Kon tëdd na 9 ans yi instant bi. Toumba tëdd na 9 ans yi, 2015 du moins, un an moo ko dese. Ñoom luñ def Toumba, luñ ko tëjee, luñ ko defee crime contre l'humanité de son fait, de son statut de chef militaire. C'est-à-dire moom li mu nekk chef militaire moo tax ñu ne ko yow chef nga, te say éléments yi nekkoon sous ton commandement dem nañ def benn exaction ba rey fa ay nit, violer fa ay nit, def torturer fa ay nit. Kon yow chef bi tëj nañ la 10 ans. Waxuñu yaa ko def de, mais responsabilité ba nga am en tant que chef militaire moo tax ñu tëj la. Macky Sall am nañ ay responsabilité, Moussa Fall am nañ ay responsabilité, ñu yoroon armée gi am nañ ay responsabilité. Kon ñooñu dañoo war a répondre à leurs actes. C'est pas parce que dañ c'est pas ce n'est c'est pas parce que dañ la jox tu es colonel de l'armée ou bien général, voilà, ay exaction am, ay torture am, ay affaire, ay ñaawteef am, surtout affaire nervi yi. Loolu gendarmerie nationale da cee war a rendre compte. Voilà, on a vu des jeunes de la gendarmerie nationale, les gendarmes volontaires là, ñu formé leen ci 45 jours, bugg leen dugal gendarmerie, gendarmerie ba ñu yóbbu leen police. Booy arme sax mënuñu ko woon a mëne, te jamono jooju la woon, jamono jooju la woon, jamono ju metti jooju diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. Kon oustaz, ñooñu faa ñu topp leen, xaalis bi ñu sàcc yóbbu ko, il faut ñu indi ko. Am na ñoo xam ñu ngi delloo, mais delloo bi doyul, parce que boo delloowee ñu bàyyi la, ëllëg keneen dina sàcc nga yaataa yundu ba heure bu ko neex mu delloo. Loolu du am. Delloo dem kaso, ñàkk delloo dem kaso, te kaso bi Kédougou la, nekkatul ay Tamba la, nekkatul ay Cap Manuel fii. Oustaz, gars yi moom faaw ñu wan leen, après nag ñu doog a daw jàmm. Il faut ñu teg leen ci yoon ba pare doog a woote réconciliation nationale. Tant que tegoo leen ci yoon, mënoo woote réconciliation. Loolu la islam dëkku kii diine jàmm la. Moo tax suñu diggante ñu ne suñu mbokk catholique, yal na ci Yàlla def jàmm. Benn affaire bu ndaw am na, benn wax polémique am, gars yi bëgg ko jël amplifier ko, def ko affaire de politique, et que loolu c'est pas normal. Man yow c'est des sujets yoo xam man du ma ciy wax, parce que du question dafa sensible, mais Je pense énormément que du question boo xam ne war nañ gën a polémique ci loolu, parce que loolu mën a taalum réew. Exemple, dañoo jàpp ne Ousmane Sonko musulman la, kii chrétien la, ñi ay chrétien lañ, kon wax bu mu wax rek dafa ne day ne sànni xeet, te or que Ousmane Sonko waxul loolu. Ousmane Sonko de manière générale la wax. Kon loolu yenn ko wax jooju, man condamné wu ma Ousmane Sonko ci loolu mu wax. Discrimination warul am ci benn institution bu Sénégal, ànd naa ci. Suñu mbokk abbé bi lu ñu wax, ñoom tamit jàpp naa ne waxuma abbé Latir, abbé Latir moom daa ñëw rek xeex raag, moom daa ñëw pour raag, pour def wax lu ko neex après grawul. Mais abbé bi nekk Thiès, déglu naa ko, li mu wax teg na ko ci code. Sénégal jàmm rek a fi xaj, leen xaju fi.
Am li ñuy wax tappale, tappalekat lañu. Moo tax man dama ne woon dama xamul ndax samay kàddu dina àgg ci président wala premier ministre. Gis nga doomu aadama balaa nit ki di xam, xam nga dañ ko tal yore seen làmmiñ fii nii di daaga sante. Ñun ay jamono sañuñu ko woon sax, ay jamono sañuñu ko woon. Kon tey ñoom buñ ne ndax changement am na, ndax du ndax wala yenn yi nangul nañ leen ko, fii rek lañ ko waroon a xamee. Nga toog si say internet, toog say télé, lu nekk nga yegg ko premier, lu nekk. Mais yow jamono waxuma la sax yekk de, da nga daan sax publier wala sax yow doo sax publier, nga romb sax fenn booy affaire dem dénoncer ne diw si la bokk, ñu jàpp la tëj. Kon président dafa waroon a fayu pour une semaine, ñoom ñu ñam, ñu yóbbu leen paquetage, ñu ñam, ñu mën a xam exact li nit ñi doon wax. Xanaa j'espère que ne film waa ji ñu dugal léegi noonu bu dawul seen yaram. Après am na ñoo xam ne maa leen doon dégg ay jamono ñu naan Sénégal torture musu fee am. Toog Europe, nit ñi nekk fi Sénégal di souffrir, ngay tax non Macky Sall musul torturer kenn. Te pourtant xanaa tey vidéo yi ñii dañ ko sos. Te le plus dangereux, Pape Abdoulaye Touré bi ñu doon torturer, regardez bien les vidéo bi, xool leen ko bu baax, il y a autre chose qui parle que les gens ne comprennent pas jusqu'à présent wala bàyyi ñu ko xel. Man de xam naa ne aw ma fit police wala gendarmerie di torturer Pape Abdoulaye Touré mooy dem di ko filmer. Kon donc kan moo ko doon filmer? Nga dégg baat bi ci suuf, damm leen tànk yi comme ku yore mala. Même su ma bokkoon sax ci Macky Sall di défendre Macky Sall yii du ma ko cautionner. Moo tax man sama xol laay waxee, man su ma sañoon ñu delloo leen ko le monnaie de votre pièce, parce que même Sandiam moo ngi wax sànq naan waa Sénégalais na nga wax, kon ça veut dire passé bokkul Sénégal, te pourtant actuellement c'est eux qui sont au pouvoir, qui sont en train de se diriger. Nga bañal leen ba tey seen sénégalité. Yéen ban genre nit ngeen? Ñii bu ñu meloon ni waa ji fi jógee, wallahi li ngeen di wax ni doo leen ko tal, dina leen duma ba ngeen normal. Te li ngay wax noonu aussi lépp a ngi ñëw. Macky mënu def ay tëb ñu tëb tëb rek jàpp ko noonu ah, parce que léegi Assemblée nationale moo leen dese dernier recours, moo tax ngeen téye naan wala foog déclaration politique générale di caaxaan. Bale ñu fekk foofu bale baa ngi ñëw, ngeen dégagé. Nous on veut travailler, on veut construire encore le Sénégal. Képp ku fi tegewul ci yoon ñu tegle ci yoon. Yéen da ngeen di fontu film bi, xanaa ngeen dugg sur YouTube ngeen seetaan ko, ngeen xool ba xam bu dul dara ngeen compatir ak ñi nga xamante ne naqar boobu dal na leen, ngeen taxaw naan ay waa Pastef ay xaar ngeen. Say respecté ñu, respecté ñu. Man de ay jamono discussion bi man sañu ma ko woon def ak yow, te pourtant yaa ngi nii di ko def ak man nicement, amoo ci benn pression, amoo ci benn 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 xoqantal. Mais ay jamono dañ daan wër këri jàmbur yi di tiital famille jàmbur. Tey nga ñëwaat encore di utiliser le même langage. Am ñi dafa am Sénégal ak waa parti patriote